La voix de la banlieue. Ma ci ànd ak suma góor, suma xarit ma moo mbay borom Pikine.
Ci diggante Boy Bissau ak Caatu Kayre.
mu mel ne kan ak kanay jàkkaar.
Boy Bissau moo ñu wan ginnaaw, mooy ndaamali. Caatu Kayre moom lañ jàkkaar lool, moo ngeem boo ngeem lu rus. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi, nee leen pare ngeen. Caatu Kayre pare nga, Boy Bissau pare nga.
Boy Bissau Caatu Kayre.
Arbitre soufflé na.
Sifflé na combat bi, Modou Mbaye.
Ñaari xale yi ñu ngi leewantoo, kenn ku ne wàcc ci ay tànkam, kenn ku ne mi ngi wàcc ba ci suuf.
yaa ngi Wàcc na tolloog moom.
Boy Bissau, Caatu Kayre.
Caatu Kayre.
Ñi ngi leewantoo, damante baaraam ndeysaan. Caatu Kayre moo ngem boo ngembul xonq li.
Caatu Kayre moo ngemboo ngembul xeexu, Modou Mbaye.
Boy Bissau moo ngem boo ngembul weex li.
Caatu Kayre mi ngi dox topp ko.
Caatu Kayre door na Boy Bissau.
Door na.
Ndeysaan.
Caatu Kayre door na Boy Bissau.
Bissau jàppante nan, laa ilaaha illallah. Bissau wër na ko ndomba, daan na ko.
Na ko ndomba, daan na ko.
Boy Bissau daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan, xale baa ngi nii aya.
Jël ba rëy na, Momo Mbaye.
Jël bu rëy na, laa ilaaha illallah.
Ngay noonu.
Xool ko entraîneur.
Jël bi rëy na, Modou Mbaye.
Caatu Kayre daan na ko jël bu rëy.
Kayre daan na ko jël bu rëy.
Xanaa lii mooy sonn ma xoola xale bi Ousmane.
Xëppoo ndox ma. Déggal loolu.
Waay Caatu Kayre waay.
Déggal loolu. Ay mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu lay fay.
Mu mel ne jël bi nga daan rëy na.
Waaw, du dara, dañuy jàng rek ba léegi.
Mu nekk bëre ndaama ak njool.
Waaw, ni la waroon demee nag. Wax dëgg, parce que dañoo sonn trop ci combat bi. Dañoo dégg lu nekk.
Ay ca nga ñëw daan ko tey jël boo xam ne jël bu rëy la. Aca fan nga jëm?
Man maa ngi sama yoon rek, dama ménager am staff bu baax rek. Fuñ ma juble rek fa laa jëm, incha Allah.
Grand combat bi, Mathieu ak Saba.
Non, ça va, man ñoo bokk fuñ nekk.
daan soxla
Muy sama grand bu baax, mais Mathieu. Premier gañ daal, yàlla na Saba daan.
Mbër, fan nga jëm yow?
Maa ngi sama yoon. Maa ngi sama yoon.
Ñu ngi lay gërëm.
Di la baax yow.